Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen a ngi bàyyi xel istikhama.org. Mbokk yi koy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo toogee tey jataayu Serigne Touba Xadim Rasoul. Ñu koy ñaanal fan wu gudd loolu wu ànd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal mbokki jullit yépp, di ko ñaanal mbokki taalibe yépp. Tey nag ñu am gan gu màgg gu tedd, bokk ci yoonu murit, bokk nag ci cheikh yi Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul yi, ñu koy wax Alxaaji Muudu Moustapha Sy, di ki nga xam ne moo jiite jàngkatu xasaayid yi ci màggal gi ak ci bisu iid yi ak ci kumtel koor gi. Xam naa dañuy wàcc suñu kàddu rek jox ko mu nuyoo ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy bàyyi xel istikhama.org. Bu ko defee ñu doog a dugg ci wàllu laaj yi ak tontu yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin la yamin. Ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di tàmbalee nuyoo bi ci Cheikh Sidi al Muxtaar Mbakke, xalifatul aam li Taïf Mouridiya, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu mbokki jullit yëpp nag, di nuyu waa Istixaama, di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm.
Alxaaji Modou Moustapha Sy, jëwriñu jànkatu xasida yi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci nuyoo bu matale boobu. Waaye Alxaaji Modou Moustapha Sy, bëgg nañu xam Alxaaji Moustapha Sy mooy kan ak ay jaar-jaaram ci wàllu njàngu xasida.
Waaw sëñ bi, li nga wax lu am solo la. Xasida yi, man sama baay moo daan jàngal Sëriñ Tuubaa ci njaareem. Baayam Sëriñ Malick Basin Si, mbokk sëñ Mor Xadi Si ndey ak baay. Ñoom bi ñuy demee gànnaar jébbalu ji, biñ ci la sama baay juddu ci ak sëñ Mor, sëñ Moustapha Si ñoom ak sëñ Mor Xadi Si ak sëñ Mbay Si. Bi njëkk ñëpp si nag ñoo ne yéen ñoo yéen a maase, ku jébbaloo ko juddoogul, kon da ngeen juddu jébbalu ngeen juddu, kon yéen Sëñ Tuubaa leen yéen ngeen moo leen yilif. Ba leen joxe Sëñ Tuubaa nag, Sëñ Tuubaa laaj leen bi ñu yeggee, mu ne yow ku ne ma laaj la foo toll. Léegi sama baay nag, man de tollu ma fenn, man ci yow laa toll rek, ku ma raw ci yow rek laa bañ. Sëñ Tuubaa daal tey loxo bi dënn nag, man de ku raw ci man raw nga, ndax man de ku raw ci man raw nga, mu ñetti yoon. Ci la nag sama baay nee na fa mu toog la yëgal Sëñ Tuubaa def ci moom. Ci la jógee moom ak murit ak xaal dugal ko njàng mi ko doon jàngaloo sa daanaka soo na ci noonu ma ngi ci kër Sëñ Tuubaa gi bale ak di root ndaaya. Nii naa suñu mujj Diouf làmbaay fi ci buntu këram, mu xamal ma sama baay ñoom daa àndal bokk benn néeg, Sëñ Tuubaa boo leen benn néeg muy si ma ko nuyu, ma ne ma si, ma ne ko sant, mu ne si ku si bàyyi, ma ne si indi si, mu ne ah yow dama si bàyyi laa, ndax man de ma si Mor Jaara Saar, si Mor Balla Joor Mbàkke, si Seex Sala Mbàkke ak man ñun Sëñ Tuubaa boo leen benn néeg ci njaareem. Léegi nag sama baay ci loolu nekkoon léegi ba am bis bee bis léegi mu jàng Sëñ Tuubaa xasida farij ñu jàng tollu jëmil awsul yéen muslimin. Sëñ Tuubaa di ñëw, bunt yi ñëw di ñëw ba ci sama baay, daal ne ko alif si dégg ko, alif si déggul, alif si dem bi si yow laay wax ñu tekk. Mu ne ko loolu yi ngay def soo xamoon ni mu neexee Yàlla ak ni mu neexee Rasulullah ak ni ma neexee dooru bàyyi mukk. Sama baay nag bisu keroog ba la jël fi mu toll nii dafa màggal ma bisu keroog ba fi mu toll rek màggal xasida yi foo tam sama baay foo tam di jàng Sëñ Tuubaa xasida, di ko jàng, di ko jàng Sëñ Tuubaa ba suñu dafa gis Sëñ Tuubaa bi sayir mu ñibbi ci baayam sil ak Daaru Salaam, Sëñ Mor, Sëñ Malick. Foofee moo leen demee Sëñ Tuubaa yi fekk nañ ko fa, kur Sëñ Mor Musaa fekk nga ko fa, ndax ko xamoon Sëñ Tuubaa la, man waxtaan Sëñ Tuubaa lool. Njàng moomee nag bi nga xam ne maanaam Sëñ Aliyu noppi na ca, kii na ca, nekk na ba nekk mag ba dem sil léegi si Musaa si rakam jël ko. Ndax tax si Musaa aram léegi dama na njaareem, ndax boo lay gone Sëñ Tuubaa jox ko yaay Sëñ Saaliwu son fa Jaxate moo ko yoroon ma dal jàng. Léegi nag Sëñ Musaa bu mu wut Sëñ Aliyu ñu bokk ndey baay, moo def Sëñ Aliyu, Sëñ Musaa def sama baay jël njàng mi di ko jàngal Sëñ Fallu, jàngal Sëñ Fallu ba am sax Sëñ Fallu daal di xaalu génn daan waaw day mur rekk de, waaye ñëpp mën gën a yegg ci Yàlla. Moom Sëñ Musaa xasida mu jàng, ndax seexu Sëñ Tuubaa tey jàng xasida, xasida yi sax seex yi ñoo ko waroon di jàng ak mbàkki mbàkki yi ak bus bus yi ak sëriñ si ñoo ko war di jàng, ndax Sëñ Tuubaa borom moo ko doon jàng. Waaye nag ba tey ñu koy jàng ba tey baax na.
Dégg nga, léegi nag sëñ Moussa si jàng xasida yi, sëñ Fallu ba ci yor njàng mi, yor ko ci sëñ Laat mu yor njàng mi. Jamono sëñ Laat ba sëñ Laat moom formé dafa jàngkat ci Touba Belel 1980 77 77 waaw laa dem Belal doon seet sëñ Abdou Lahat mu sëñ soñe bu ngir maanaam boo damaa wér doon jóge ci daara doon bind kaamil ñëw Touba gi faj ba tane may naa jaala Belal sëñ Abdou Lahat sëñ soñe may ma daa ak kayit ak sin su ma dee yégal sama kaamil bi may ma ba ne wax ko sëñ Laat ku baax su daal soñe bu may ma bitéel bi mag ak payitu kayit. Ma génn sëñ Laat penc ma léegi ma dem nuyu ko ne ko man daal daa bëggoon lekk daa bëggoon ma ñaanal daal wér wér doon noonu. Ma laaj ko si na bàyyi léegi ñu wax ko léegi ma laaj ko xam naa fàtt na sa laaj fa newoon daal wax sama bàyyi laaj góor yi jàng ak suñu baar Mbàkke ñoom doomi sëñ Aliou la mais laaj lu xama ko woon daal man ndax sa bàyyi xasida doon jàng sëñ Tuubaa ndax sëñ laa wéy sëñ Tuubaa ndax xasida yi ndax mën nga ci dara. Man ko mun a jàng xasida ndax mën nga ci dara waaw man waaw dinaa jàng xasida de bisu àjjuma léeg-léeg su ma jàngi daara ja man da jàng ma dégg ma toog di jàng ci penc belal bi ci ron garab yi fi mu toog noonu mais jóg taxaw jóg taxaw ci ron maa ngi xam gerte nag laxo ci garab yi moom may jàng mu xaddimaat ba jàng yaa ma seen laat waa mi toog dër yaa fees del penc mi ma jàng ba la ma yégal ma dem bàyyi ma fa dugg oto bi dem kër fatu ji mii di jot na wala une heure bàyyi ma fa waaye man tam bu jot ma dem ci kër ga di jàng ngir mu dégg ma mu wooloo ma ñëw su mi soloon joxal ma ko ma sol ko daal ma ne dama jàngal ba ay band na bëgg ñaanal ma ñeenti band wa seen mbàkk baabu ñu fa nekkoon bokk ak laat Fall ñu ànd man ak Abdou Jaxate ñu ak ngir arrêté ma tàmbali jàng ma ne ma yan xasida ngërëm yin ma nga man de mën naa mii naa bi waaye nu wérte diib bon jàng nu wérte diib daal di jox ma ay gaal walis ay yére gaal walis yére daal ne mu tax ma toog di tàmbali jàng ma daal dem bàyyi ma fa fatu ji boo guddi na dégg nga ma daal jàng kër ci guddi ñeenti bànn ba set léegi ab laat Fall jox ma walis def ci ay ne ma sëñ laat ma la jox nee na jox def ay piis bu war a ñëw tergaal ni ma waaye xaalis bu waroon boole daa ko jox ne fekk Tuubaa mu ñëw Tuubaa ak timis nii ma jub waxuma dara ma jàng xasit ba yeggal waax uti ko man ay waaj ma si xaaree xeex si ma ne ko déedéet mu jàpp sama tuñ yi ma ne ko lay waxati man daa bëgg de nga ñaanal ma ma dellu ci daara yëgal sama njàng maanaam daara laa jógoon ñëw fa mu ne ay waay xanaa xam suba laay xoole toog léegi ma rek li ma bëgg ci yow nag mu gën ci yow lépp man dama toog bàyyi tàggo ba may de mu yàgg mu yàggaat loo di at ma jël ab kaas def ci ndox fas bu ñaayee rek ma am ci ngërëm Sëñ Tuubaa ma dem dara dem sama njàng ma jox ko ci mbaar mag ma léegi mu ne mu ma def biir te ñëwaat daal laaj biir ñëwaat ma dellu ko joxaat bu ne waaye su ma ñaanee léegi du nangu ma xam ne lee bëgg te jotagut naa toog déglu rek ci laa bàyyee tàggoo ba am bis na léegi nag sëñ kii Saar gisaaka sëñ Basiiru Saar jaamu Sëñ Tuubaa fekk am sëñ Abdu Lahat mbind mu la mbind loo ay bindal xàq bind ko ba yeggale man li jiit loolu ma léegi nga sëñ Abdu Lahat am maanaam bàyyi sëñ Saar am mbind bindal sëñ Basiiru Saar am mbind gisaaka mu yeggale yi mun na Yàlla gisaaka fay ni Yàlla gisaaka fay nag sëñ Abdu Lahat am ko bindoo mi xàq bu am bind yu weex yi xonq yi bindal ko bindee léegi nag xam naa mu biir néegam ci la woon ci la daajoo def ko ci biir néeg bi bisimilah ñu ne sëñ Abdu Lahat daf koy def cadré ko ci biir néeg mu wër mu nuyu ko mu ni ma mu ne des maanaam bu guddee soo bëggee jàng njàng yi du taal yi du ma leer du leer baax mu bind ma lépp ñuul ma dem bind ko mu ne ma daa am ko bind ku ma joxoon am mbind moo xam ne nii bu guddee bu bëggee jàngaat du leer baax mu bëgg bind ma lépp ñuul mbind ma sax moom laa jël nii moom la sëñ laa joxoon mbind maa nekk nii mbind moo nekk nii sëñ laa dama joxoon mbind mii nii keroog ma ne maanaam léegi nag sëñ laa joxoon cadre bii nii bind ci loxoom ne ma daa bindal ma ko lépp ñuul dama ne naqi la mais nag ku ko defaroon day jox juróom-ñetti kayit mu daa ko ci biir nii waaye bu guddee du man bu daa bëgg jàng du man jàng xam ni lamp yi daan xonq curu loolu la. Léegi ma bind ko nag ma bind ko léegi bind mu ñuul ñëw jox ko mu koy jàng nii naa min alxaqi jaa alxaqu lil xaq fi sax bi yaqinu bihi laa yuaani min sax bi kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya uxra min alkarbi rajawna min almawla bihi xayra matlabin fusna. Sëñ la bu daan jàng noonu daan jàngee su ma daan jàng mu bëgg jàng damay toog ma toog ci tam ma noppi mu ko jàng ma xam naa am njàng bu baax. Léegi nag mun ma seere mu ngi lam poosam ma jox xaalis nii bisu keroog ma ne ah suñu ma sa ngërëm laa soxla man ma seere na am nga rida la soxla man alhamdulilah rabbil alamin bi na xaq boobu yi Loola sëñ laa fa laa moom moo tax ma jàng xasida mi, maa jàng wetam nii jàngaay booba jamono yi ci la waa Aru Jaañ, jamono yi ci lañ ñëw, ginnaaw loola ci lañ ñëw, ñuy sax ñu watu ay nel nii ñëw si kër gi def ay benn groupe bi ñu jàng, def benn groupe ba dégg noona benn groupe lañu rek mi ñu def jóg jàng ne ma tax sim laa di jàng ne ba si yàgg ñu yokk def ñaari groupe, bu ñu yëkkatee ñu yëkkati ñëpp sama kanam la, sama kanam la. Léegi ci la nekk léegi maanaam sëñ laat ma sëñ Moussa yor njàng mi ba si yàgg ñu ma ne sëñ Abdou Xaadir mu xaw a wéré di dem Pàncang Banjul dafa ji léegi ci docteur Diané. Sëñ Abdou Xaadir mooy xalaat booba mu yónnee si moo doomal ñang, mu doomal ñang ci yéen ñu woos ba sëñ Abdou Xaadir nee na nga jëm jiite njàng ma. Waaw, ma dem ma am si sëñ Abdou Xaadir dem jiite njàng ma. Sëñ Abdou Xaadir mu làqu tam léegi sëñ Moussa boobu mag ji dikk na léegi jiite na ko benn at rek ma ñaar daal di woo sëñ Saliou si, woo sëñ Modou Mbacke si, fekk woo sëñ Mor Asukaar kam ñu ngi fi. Laata ñu woo sax man dama ko nuyu woon Modou xasida bi yor jox, xasida bi yor jox naa la ko. Daal nañu woo sëñ Saliou si, mu woo nag sëñ xasida bi yor jox naa ko Modou mii. Yow sëñ Saliou si ànd na ma ci sëñ Saliou Mbacke, yaa waxal ma ko ne ko waxal ma ko te ànd Modou Mbacke si ànd leen bu ne yow nga ne Mor Malick, yow sëñ Mor boo dee nga yor gàmmu nga yor basan ji ba sëñ Mor Asuka ba ne wax sëñ Saliou booba guddi guddi na lool, une heure ci guddi. Léegi nag suñ ci kanam sëñ Modou Gueye la sëñ Saliou Mbacke daal ne ma xasida yi moom suñu Saliou nee na jox na xasida yi Modou mii. Sëñ Saliou daal ne loolu de moom neex na ma lool te ànd naa ci, ma ne jox naa la ko te wéyal naa ko ci yow, ni ngay def mooy soo di jàng di dem fasaale. Sëñ Saliou wax ma loolu, jox ma njàng xasida yi, ma yor njàng mi. Sëñ Alaaj Baara ñu dikkee tam léegi moom tam ma ne maanaam nii ko ni jàng de maa jiite njàng, mu ne ah boo ko yor boo ko jiite ko koy jiite kanam doom nga suñu galas pël, suñu galas moomu doom jooju sax moo ko fekkee këram ak sëñ Abdou Lahad ambassadeur mu féete moo ko féete nit ak jumaa ji ci teewam ne woon bu jiite njàng, bu jiite njàng ko jiite ko jiite. Waaw, sëñ Sidi Moxtaar dem naa fa kanam sëñ ci doom ji sëñ Seex Coro ñu toog wax ko njàng mi de ñoo mu yeesal fa wax ko masa Abdou Xaadiram yónni woolu ma ñu ma xasida ma jiite xasida yi. Ma sant Yàlla daal, ndigal li daal man sa ko wax di Yàlla man daal damay lay war si man war a góorgóorlu fonk bu baax incha Allah ku ne xam ne fonk naa ko, loolu am kenn werantu ko. Bisu iidi bu dikkee du ma ko caaxaane, du ma caaxaane màggal comme dékoor noonu moo gënal sama lépp, nu ma tukki utuma dara, mooy su ma xëy du ma gont, sama xas yëpp daal mooy xasida yi. Waaw rek maa ngi sant Yàlla bu baax si loolu daal mooy sama jaar-jaar ci xasida yi.
Jërëjëf Alxaaji Modou Moustapha Sy li nga xam ne mooy jëwriñ ni jànkatu xasida yi ci màggal gi ak julli iid yi ak ci jumaa ji. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral na ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci istiqaama.org, ndax gis nañu ne ndigal li doore war na ci ay waajuram ba agsi ci jëmmam ji, mu am ci ndigalul képp ku fi toogal Serigne Touba ba ci Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo fi nekk te ñëpp di ko ñaanal fan wu gudd loolu waa ànd ak wér-gu-yaram. Ndax jaar-jaar yooyu moom la pas-pas boobu la mag ñi nga xam ne ñooy ay maamam di ay waajuram amee woon. Pas-pas boobu yi nag moom itam moom la amee ba ndigal li moom la topp, ba gis nañu ne ci ay waxam sax wax nañ ne tukkiwul demul fenn, loolu dafa topp ndigal loolu nga xam ne jàmbaari Serigne Touba yi ñoo ko ko joxoon. Te ba léegi mi ngi koy sàmm na ko ay waajuram di sàmme woon, mag ñi nga xam ne dañu doon fekk Serigne Touba xumaag daan ko fekki ca gànnaar, ñu moom it tànk yooyu rek la taxawu. Waaye sëriñ bi fi ñuy jooylaat suñu laaj mooy ginnaaw bi nga jotee ndigal li te boobu ba léegi mu nekk say loxo te yaa ngi koy rafetal di ko ànd ak jànkatu xasida yëpp, dañoo bëggoon duggaat di la laaj nag ndax ndigal li yan mébét moo nekk ci sa kanam loo xam ne war nga ci mën a liggéey Serigne Touba, war koo ànd ak taalibe Serigne Touba yëpp ak mbokki jullit yëpp, loo xam ne si ne da nga ko jottali ñi nga xam ne si ne ñoo ñuy bàyyi xel ba fu ñu mën a nekk man cee dugal seenu ñaq ci li nga xam ne si ne sëriñ bi dénk na la ko fii Touba, nga ànd kook jànkatu xasida yëpp.
Asalaamaaleykum, maa ngi delloo ci di nuyu waa Istikhama, seen tur woowu Yàlla na leen wuyu, Yàlla ngeen sax Istikhama wala seen Abdou Khadre daan ñaane habli istiqaama xinil malaama habli karaama si liwaay, ñaan suñu Tuubaa Yàlla na ci Yàlla boole ngeen dem ba tool ni tool ñëpp wala ngeen raw ñëpp sax, am seen tere am seen lépp, yaa naag suñu Tuubaa bar xasida yi Yàlla na am Yàlla ñëpp jàpp ci yéen. Waaw, maa ngi ci woo murid yëpp jullit yëpp ci Istikhama bi. Waaw sëriñ bi li nga wax dégg naa ko, maa ngi sant, maa ngi dale sama cant Ci ki ma sama jàng tàmbali mooy sëñ Abdou Lahad, ndax ndeysaan Tabaski masaana ñëw, mu ne xam naa sax damay dellu gannaaw loolu sax wax naa ci biir sëñ Abdou Lahad, waaye damay mottali tuuti rek. Su ko defee su ko ñëw ci li nga wax, li nga laaj noonu. Sëñ Abdou Lahad bu Tabaski masaana ñëw mu ne bu ñu faat sama jàngkat bi de, daal di woo kii sëy kër sëñ Modou Badar Diop, xam sëy nan fàtt naa tur bi, mooy moo fa nekk rek, moo yor xeet yooyu. Mu ne mu wa boole ñëw rek bind sama tur Mamadou si xasaayit, loolu laa bind. Waaw, Mamadou si xasaayit daa ko jox ko jox ko xar xar yi xar mag laa daa am boobu sax bu ma soxna yàgg na. Sëñ bi laa dafa bëgg xasida. Maa ngi fàttali gàmmu Tuubaa, màggal Tuubaa mosaan dikk wala gàmmu gi, su Maodo ma ñang moom ñang laa yónni ci ñun, jox ko am mbaar bu fees dell ak saako yu suukar, saako yu warga, ay lu nekk, boole xaalis bu bari, ndax jox ko jàngkat xasida yi muy sama addee ci Sëñ Tuubaa ci xasida yi maal gi. Mu dama ñang bu Maodo ma ñang bu ñëwee bu koy wàcc suñ biir fi ñu toog, day jàll di jàll ba ñun jàng door ñu sante moom Sëñ Abdou Lahad. Waaw, bëgg Sëñ Tuubaa gi. Ma gàmmu masaan dikk bu ñu naan gàmmu jàng jumaa biir jumaa ji, mu daa ànd Sëñ Abdou Xaadir ñëw siyaar si gàmmu gi, ñoom ñaar dañu wër jumaa ji tool ba def Sëñ Tuubaa toog fa si toog fa ba ñu sax dina yëg ne Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Xaadir ñu ngi jumaa ji ci biir gàmmu, ci biir guddi gàmmu gi, biir gàmmu gi waaw. Waaye nag léegi la tax ñu jógee biir jumaa ja booba dañoo wax ne léegi ñu ko yoree ñu ne kafe gi fi tur foofa, kafe gi ñu tuur ci biir jumaa ji ak jigéen ñi toog yooyu wax ñu dëgg, ñu jox ñu bi fa ñu jullee, Sëñ Saaliw jox ñu fa ñu jullee ba tey baax na. Ñoom tam léegi sax ñu ngi gàmmu ci werandaay jumaa ji, ñoom nag seen baay daa jàng xasida yi, ñoom ay murid lañ ba bu sëñ sant waaye ay murid sax lañ. Moo tax ñoom loolu ñu yor tam lu ñu war a yor la. Ñoom ñooy jàng ci werandaay jumaa ji bisu gàmmu, ñun ñooy jàng ci fi ñu jullee it bisu gàmmu. Man Maagal Tuubaa gi lay fa laay man sama jàng daal léegi ci bisu it su ma jàng moom mooy bisu mooy fi ñu jullee it kum ci koor laay jàng biir jumaa ji kum ci koor rek, waaw, bisu kum ci koor rek lépp maa ngi ñëw bisu it. Léegi nag itam sëñ Ala sëñ Sidi Maxtaar bu ñëwee, ah wax dëgg yàlla si waaw si Saaliw moom bi ñu fi nekkee dañu booloon nag waa daayira bi nekk marché Ocass Mbay Saar ñoom ñu fi taawu Nasri ne pour ñoom ñi di jox ay nag bari ak café ak suukar lu ne pour ngir ñaa ñooñu baax suñu wet pour taxaw ñun jànkat yi di toggal ñu ay ñam, tàngal ñu café, defal berndeel ñu, baasal ñu, defal ñu ay lamp, defal ñu ay rajo, lépp suñu yoon ci woon moom suñu Saaliw. Loolu lañ noonu ñu yore ba suñu Saaliw ñu suñ xam ndaw ñu dara. Suñu Saaliw làqu it la ci lañ toj julgaay ñi bi toj ko. Ñu tëjee léegi nag ñu fa aj fa maanaam ah yeesalaat, waaw, di ko yeesalaat. Léegi nag ci dafa courant amatu fa yëpp, ci lañ tàmbali ñu de jëm a installé foofu. Bu dikkee ma maa jëm a installé foofu ko làmp, maa jëm a kii, waaye murid dañu jàpp tam ñu jàpp. Léeg-léeg tam ma wax ko ci kër sëñ bi, ñu yéen boole ma ak lu ma installé. Léeg-léeg it ma xaw a maanaam xaw a xat ba xam naa du jàppandi. Waaw, waaye daal ma xam naa ne moom installation boobu ak yëpp xam naa ne man war na ma ndax taalibe laa. Boo gisee yoon murid am lépp léegi murid yi ñoo koy wut, waaye duñ ko wéer sëñ bi. Loolu du ab yar, du kii, du taalibe. Moo ne ginnaaw xam naa man war na ma nag, te man Sëñ Tuubaa li may liggéey loolu maa ko waroon fay. Gannaaw fayatuma ko nag, rajo yi may jàngee doomu waru ma tax di ko laaj seen laaj fenn ci kenn. Man na nag au lieu que man lu di laaj solo sëriñ si, naa ko dis mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, ndax su ma fekk man maanaam saa bu wér sax sama jëmm sax kon du jàll fenn. Man xam naa ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa lu ko liggéeyal lépp da fay lu waroo. Waaye nag gannaaw mën ma ko wér nag, man bëggoon maanaam ngir taalibe yëpp yëg loolu. Sëñ Sidi Motaar moom sant naa ko baax, ndax bu màggal dikkee bu njëkkoon dañu daan wax naa la ñu daan boole gaa yi dañu berndeel. Moo na mu dikkee léegi boole ñoo kenn, man sama jëmm la ma dëgg aw nag rëy màggal Tuubaa teg sama loxo, mu jaar Sëñ Seex, Sëñ sa abi ak tara ceeb. Bu gàmmu dikkee mu jox ma nag wu rëy sama loxo yi teg moom jaar loxo kenn, sama loxo ak leex loxo Seex Njaay, Sëñ Seex ak Sëñ Seex Coro ñoo ma koy jox. Seex Njaay ku baax baax la, waaw, Seex Njaay moom ku ma taxawu la, Sëñ Seex Coro ku ma taxawu la, yàlla na yàlla fayal su ba essayé léegi may taxaw bu baax. Kon gërëm naa Sëñ Sidi Muxtaar ndax yokku na taxawaayam ci ñun. Ñun sax ànd nañ dem fa ñun waa daayira bi sant ko julóo ba yëgal ko ne léegi ni ñuy taxaw wax dëgg yàlla taxaw ba xam ne mosuñ ko am fenn fenn. Lii nag moom léegi rus naa sax, am naa kersa sax di dëkk ko laaj laaj di ko laaj laajee. Moo tax ma ne naal ah naa waxtaan ak sama mbokk taalibe yi ci yalwaan ku mu mën a jàppale sonorisation xam ne léegi gàmmu dikkatee duñ luyee Duñ tumaranke te suñu rajo yi ñuy wër te rajo yi ñuy wër dañuy gën a kawe lool, gën ñu xumbale. Ma bëgg nag man tax nag bu dikkatee nag kenn gën a neex rajo, kenn gën a xumbale. Te loolu xam naa ne bu daal jàppee danaa ko mën a am. Loolu daal mooy sama kii, sama bëgg-bëgg daal. Waaw, gannaaw ma sant sëñ Sidi Matar, sant Cheikh Ndiaye ñoom, seen Cheikh Dior, sant sëñ Abdou Khadir, Moussa Abdou Khadir. Ah, moom yëpp màkk bu yàggul rek, ki la yëpp màkk kay ba ñu la dara. Te wax dëgg Yàlla way jàppale. Waaw, mooy sama xew-xew mu jàppale moom wér. Bass Abdou Khadir moom samay cant ci moom xajut fii, xajut fii, waaw, xajut fii. Waaw, def naa ko sax ay taalif, way naa ko sax, def naa ko sax ay taalif bari, juróom ñett fukk yoo xam ne, 80 yoo xam ne ak juróom ak juróom ak nangam wax naa ko ci moom ngir wax mooy kan. Incha Allah bu yàggee yaakaar naa daa ñëwaat fii waxaat ngeen de mu yëpp dégg ko. Bass Abdou Khadir. Waaw, sëñ Sidi Matar am na lu wax ci moom, incha Allah dinaa ñëwaat fii wax ko mu yëpp dégg ko. Sëñ Muntaxa Basiru, tubaarka sama xarit la, baram Pasteef, mooy am na lu wax ci moom, incha Allah naa ñëwaat fii wax ko ñëpp dégg ko. Waaw, moom daal sant na daal kilifa bi baax baax daal. Waaw, si sëñ Modou Mbacke si mag sama sëñ Modou Mbacke si mooy taawu si Moustapha si, moom itam yàgg damaa taxawu ci xasida yi, ànd naa woon bi si Muntaxa, ànd naa woon fu nekk, fu ne taxawu na fa. Kon nag naa ko seere fii, Yàlla taxaw ko itam. Waaw, si moo asuka it muy ànd ak man fu mu jëm, mu ànd ak man. Si moo asuka sama rakk bàyyi la, bu xasida yi la, mu yor ba sëñ bi gàmmu gi, mooy it maanaam si Muntaxa bu yëgul sant ci gàmmu gi mu ànd ak man, bàyyi la ci man. Waaw, moom daal dox ji daal muy soxla lépp daal sant rek, waaw.
Kay jërëjëf sëriñ Alxaaji Modou Moustapha Sy mi nga xam ne si ne moo jiite jàngkatu xasida yi ci gàmmu gi ak ci màggal gi ak ci jullikaayu xid yi, bisu xid yi nga xam ne ni mu ko waxee ci biir, yaakaar naa ku xool jëmm ji wala nga miin kàddu gi, xam ngeen ne bu ñuy séentu weer wi ci jumaay Tuubaa ji, moom mooy toog di jàng ba keroog ki nga xam ne si ne mooy sëriñ Fallu Mbàkke sëriñ Abdou Xaadir ñëw jiite nit ñi fas li nga xam ne mooy koor gi. Bu dee ci tabaski gi moom ngeen dégg muy jàng, bu dee ci korte yi moom ngeen dégg muy jàng ba xalifa bi ñëw. Yaakaar naa ni mu ko waxee ci biir, ni mu ko amee yéene, noonu la murit yépp amee yéene barkeelu ci li nga xam ne wax na ko fi. Xam naa di ko sant bu baax, di ko gërëm nag ci jotal gi mu ko jotal ba ndax mbokki talib bi mën cee barkeelu. Ndax it ay lu mel ni wàllu rajo wala wàllu courant dafa nekk loo xam ne dafa mënul ñàkk. Moo tax it moom it mi ngi ci di ko jottali mbokki talib yépp ñi nga xam ne si ne am nañ pësteef bi te di barkeelu ci wàllu bisu iid yi wala yu mel ni moom, jaadu nañu indi ci seen barkeelu. Xam naa di sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel ci istikhama.org, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di jox sëriñ Alxaaji Mudu Moustapha Sy moom itam mu tàggoo ba beneen yoon ñu gën ko yaatul incha allah.
Waa Istikhama da ngeen jëf lii ñu dugg nii ak li ñu fi wax lépp, fekk na am benn njuumte bu ci nekk, moo ngi koy jéggalu, ndax ñun de état bi dong lañ fi sañee doon, te it moom lañ doon nag. Kon suñ maam yee dañu àndoon ak Sëñ Tuubaa ci gànnaar, suñ baay Sëñ Tuubaa yar ko. Kon ñun mënuñee waruñee jëma dem du ay taalibe, te it moo lañ doon. Te li Sëñ Tuubaa amu payam, li ma defal nii jox ma njàng xasida mi ma koy jàng, loolu man de defuma lu ñu toll. Kon nag man maa ngi jéggalu lépp lu xam ne maa def naa ko ci murit gi, surtout liggéey bi lu noona dañ ma ko jéggal. Xam ne suma xol, suma xol, suma xol, suma yéene. Waaw, nit nag du mat, waaye ma sañoon di doon ab taalibe, rawatina ci fi nekkal Sëñ Tuubaa nii moom, xel Sëñ Sidi Moxtaar nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa, mooy Sëñ Baara, moo ak war ba ñeeku yor ab cëram boole ci mu ñetti cër. Loolu ñu war koo jox cëram bu wér mat sëkk, warmaal ko, màggal ko, déggal ko. Loolu di mooy sama yéene man. Li mu war ci moom de xam naa ko baax, xanaa ñàkk ko man rek, waaye am ko seen amul doon ab taalibe rek mën na ci gannaawam. Di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér ak ñu koy jàppale. Maa ngi sant ñëpp nag ñu may dégg ci li may def nii, def ma ko ngir lu dul topp ci taalibe rek, di juddu taalibe rek ngir mu dara ci man. Waaye barab ba moom am na courant, ay rajo daal lay sàkku saabu lay laa fay laay sàkku rek rajo yu baax yoo xam ne nii yow la nag Sëñ Tuubaa mu laa bëgg rek. Xam ne moom barab ba moom saa bu ma demetee rek jàng mu njàng mu génn mel na mu war a mel. Sëñ Tuubaa ku ñu liggéeyal dafa war a sell, te loolu wër ma koy dem ci kilifa yi leen ko wax, ndax ñoom la ñu ma jox cër ma cëral ma yor ko doy na sëkk.
Ku la jox am xasida Sëñ Tuubaa mooy jàng kanam mbooloo am toll noonu, amatoo loo koy wax. Te ñu war leen war daf bari. Moo tax ma seen jaar ci taalibe bi tam dañ ma jéggal rek, bu déggee ma koy sàkku, maanaam ci neen sàkku pour ci ñoom tam, bu ñu jàpp ne dara la, ñoom laay liggéeyal rek, waaw.
Jërëjëf Alxaaji Modou Moustapha Sy, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Lii mooy jataay bi nga xam ne Istikhama.org doon na ko séq ak ñi nga xam ne ñooy ay téléspectateur am. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen tàggu fii ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.